Bismillahi arrahmani irrahim. Falillahi alhamdu rabbi alsamawati wa rabbi al ardi rabbi alalamin, wa lahu alkibriyaau fi alsamawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, waghfir lana ma la yasacuhu illa maghfiratuk, wala yamxaquhu illa cafwuk, wala yukaffiruhu illa tajaawuzuka wa fadluk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñu àndal fii ci Malikia TV, ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi, di nuyu sëriñ daara yi, doomi daara yi, di nuyu imaam yeeg bilal yi nga xam ni ñooy dundal jàkka yi. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, xalif général de Tidiane. Ginnaaw loolu bokk yi, tey mooy sunu juróomeelu jataay ci sunu jataay bi ñu tuddee Sur les traces du prophète, xeeñtu jeexitu yonen sayyiduna Muhammadun Rasulullah alayhi salaamullah. Jataayu tey bi nag dañu bëgg dugg ci benn tomb boo xam ni mën nañ ko tudde alxaqiqatul muhammadiya, maanaam yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sunu borom bi mu ne: wa yuxadirukum allahu nafsa wallahu raufum bil ibaad. Lam ca teg mooy: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uni. Sunu borom subhaanahu wa taala, jëmmam ju tedd ja kenn du ko jege. Sallallahu alayhi wa sallam sax tere na xalaat ca jëmmam ja. Kuy xalaat kay dangay xalaat ci mbindeefi jëmm ja subhaanahu wa taala. Kon sunu boroom subhaanahu wa taala daf ñu tegal yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy buntam ci nun boo xam ne du ko jéggi benn yoon, di sunu buntu tam ci moom subhaanahu wa taala boo xam ne waruñu ko jéggi benn yoon. Yaakaar naa jataay yi romb, taxaw giñ taxawoon ci laaya qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uni yuxbibkum Allah wa yaxfir lakum dunubakum wallahu gafurur rahim, lu bari leere na ci principe boobu nga xam ni dafa war a nekk pas-pas. Mag ñi nga xam ne nag, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin, dañoo xuus ci leeri gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xuus ci leeri sopp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xuus ci leeri jàng xeeñtu jeexitu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñoom dañu gëm benn personnalité boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ko incarné woon avant muy gane àdduna ca Makkatal Mukarrama. Personnalité boobu mooy sayyiduna Muhammadun nabiyu nuur, sayyiduna Muhammad mi nga xam ni sooboon na sunu boroom subhaanahu wa taala avant dara di am, mu sos ko, faccal ko ca leeram ga subhaanahu wa taala, mu nekk leer. Waaw, mu nekk nuuran sirfan mahda, nekk leer pur et dur boo xamante ni bi leer la woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Leer goo xam ni mooy mbootu mbóot yépp, mooy secret secret ci ce monde existentiel. Lépp lu am, moo xam ci aalamul mulk la wala aalamul malakut, leer googu Mooy secret loolu, mooy annuurul maxbuu fi mishkaatil gayb. Waaw, mooy leer gi nga xam ne buur Yàlla da ko dëxëñoon, daf ko dencoon, fa mu ko denc nekk kumpa ci ñun mbindeef yi, am lu mu séq ak moom, am fu mu jaar ak moom, lépp rek dugg ci cadre waajtaay, cadre tàggat, cadre tàggatu, ndax ci moom jëmm jooju, leer googu bu wàccee ci kaw suuf, solu ci biir jëmm, jëmm jooju rek la ñuy mën a xame sunu borom subhaanahu wa taala, jëmm jooju la ñuy mën a jaamoo sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu nekk leer goo xam ni ci ngëm-ngëmu mag ñooñu may wax, ñooñu nga xamante ni bi xuus nañu, seen ngëm nekkul ngëm gu profane. Waaw, émission yi jàll waxoon naa leen ngëmu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ngëmu yonent yi, degré ba mu yeggoon ak fa mu yeggoon. Nañ jël te exemple ngëmu nabiyullahi Ibrahim, ma nga xam ni buur ba mu bokkaloon jamono mooy Namruud, fu ne la jaar ak moom ba mu mujj ni da koy mbugal, doon ko mbugale safara soo xam ni taar na ko, taal na ko diir bu yàgg yàgg. Mu gëm boroomam ba Seydina Jibril ñëwee pour bëgg a dox digganteem ak duñ ko dugal ca safara sa, daf ko jox ngànt. Xoola googu ngëm, ba keroog bañ ko sànnee ca safara, sunu boroom def intervention, qulna ya naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Noonu nga koy toppe, ñoom ñépp seen xeetu ngëm, ngëm yu spécial la woon, alayhim salaatu wassalaam. Comme ñoom ñu jàpp ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba leer la woon, mundu kaana aadam bayna al maai wa tiin, ba maam Aadama nekkee diggante ndox ak diggante ban, sunu boroom wologul ci moom ruu, fekk na booba subhaanahu wa taala mu amal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu nekk nag alxaqiqatul muhammadiya, am na ñu ni ci diine ji lañ bokk, lislaam lañ bokk, mais d'accorduñ ci. Mais tam am na ñeneen ñoo xamante ni bii ñoom dañ koo gëm comme pas-pas, ba saa yu ñuy diraasa, bu ñuy jàngat jeexit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko xeñtu, ci personnalité boobu la ñuy commencé, mooy sayiduna Muhammad annabiyu nuur, sayiduna Muhammad mi nga xam ni ba ko Yàlla di def yonent, di ko ràng garaati yonent, muy am capacité yonent, booba jiitu na ak feeñam fii ci kaw suuf, te booba tam leer pur la woon moom sallallahu alayhi wa sallam. Bon, ci biir ñooñu dinañ gis ay jàngalekatu siira yu dëgër bopp, yoo xam ni dañu dëgër bopp, yoo xam ni bu ñu amee 100 at seen génn àdduna ak léegi sax, est-ce que mat na ko, bind ay téere siira yu ràññeeku, yu critique, yoo xamante ni yu bare bari dañ koy càmbar, dañ koy gëstu. Am na ci ñoo xamante ni gëm nañu théorie bi wala pas-pas bi ñuy tudde al xaqiqatul muhammadiya, la réalité mohammedienne. Bu ñu delloo ci mag ñaa mag a mag, mag yi démb ñi ak mag ñi ñu sédd, yi ñu buur Yàlla sédd fii ci réew mi, ku mel ni Muhammadul Busiri yi moom da cee xuus bu baax a baax a baax. Wa kayfa yaarifu fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi. Foofu lay junju al xaqiqatul muhammadi, la réalité mohammedienne boobu. Bon, bu ñu ñëwee fii ci réew mi, mag ñi nga xam ni ñoom la ñu buur Yàlla subhaanahu wa taala séddi, lu mel ni Cheikh Saadu Abihi, lu mel ni Serigne Touba, lu mel ni Alxaaji Maajoor Gumba Siise, lu mel ni Seyid Alxaaji Malik, Yàlla na buur Yàlla gërëm ñépp te fay ñépp.
Soo xoolee seen mbind ñoom ñépp, alxaqiqatul muhammadiya bi dañ ko reconnaître ci seen mbind, dañ ko wax, dafa ñëw ci seen mbind bu fes a fes. Masalan, buñ demee tey ci Cheikh Saadu Abi, am na fu muy waxee ni: inna al muraada min ijaadi al xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi, lawlaahu ma kaana al wujudu fi l wujud wa lam yakun lana rukuun aw sujud, nabba'ahu min qabli xalqi aadami fa kaana aaliman bi sirri alaalami. Lii moom ak nangu la ni sunu boroom subhaanahu wa taala leer googu muy wax, définir leer googu sunu boroom, xaqiqa boobu mooy lan. Mu ni li tax sunu boroom subhaanahu wa taala namma amal mbindeef yi mooy amal gim yonent bi, amalug yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci sunu boroom subhaanahu wa taala, ci kattanam mi nga xam ni dara tëwu ko. Su ko neexoon mu tàmbalee ko ci leneen, ci la tàmbalee bind yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir mbindeef yi nga xamante ni bi dañoo nekkoon ab dànk, dañoo nekkoon ab takk, nekk ab taxaar ci xam-xamu sunu boroom subhaanahu wa taala ci azal ak ci kattanam. Bam ko nammee laqar ci googu ma nga tàmbalee ci bind yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ni bu dul woon ak moom dara du fi am, bu dul woon ak moom sharia du wàcc, diine du wàcc ba ñuy rukuwaal sunu boroom wala ñu koy sujuudal. Mu ni sunu boroom subhaanahu wa taala def na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nabiy, jox ko tous les renforcements de capacité yi nga xamante ni bii moom la war a am, moom la ab yonent war a am. Yooyu yëpp sunu borom defal na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu jëkk muy bind maam Adama. Comme yonent bi alayhi salaam, leeram googu moo mag maam Adama, moo mag jëmmi maam Adama alayhi salaam. Naka noonu bu ñu demee ci Sëñ Tuubaa, mi ngi wax ni: min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana, nuuru nujuumi wa nuuru shamsi wal qamari, qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi faxishatin axbaari wal uzama. Loolu tam dafay nekk di saxal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na personnalité bu ñuy tudde Sayiduna Muhammad annabiyu nuur. Leeram googu nga xamante ni bii dafa jolli, dafa yëkkatiku, leer goo xamante ni bii sax biddiw yi ak jant ak weer yépp ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaamu lañu leerloo. Bu ñu demee ci góor gi Alxaaji Maajoor Gumba Siise, moom tam def na benn badiiya bu am solo. Badiiya xeetu mbindin la ci assiratu nabawiya. Moom bu ñu demee ci moom tam, téeréem ba daf ko ubbee reconnaître leer googu, wax ci leer googu, joxe ci idée mooy lan. Mu ni: nuurun tanaqala warrahmaanu xaafiduhu min saalibin tahirin fi tahiri ruxumi, abuuhu aadamu wassaa shiitha muctaniyan id laa yazaalu masuunan fi xisaanihimi, falam yazal sharafun yudniihi min sharafin minhu li ashrafi baytin min qurayshihimi. Mun yonent bi alayhi salaatu wasalaam, personnalité boobu ba mu ca nekkee Seyduna Muhammadu ñu nuur mooy lan? Mu ni nuur leer la goo xam ni dafa daan def ay tanaqul, ay déplacement. Leer goo xam dafa daan toxu, def ay déplacement, jaar na ci ay kiiraay, dinañ ca ñëw, jaar na ci ay géeji leer, jaar na ci jëmmi maam Adama ja, jaar na ca doomam bu ñuy wax Chiis, wa hakaza. Ñu koy awante, muy toxu, muy toxu ba ni mu leer googu wàcce ci jëmmi Sayiduna Abdullahi mi waajuram wu góor, Leer googu ni mu jógee tam ci sayidatuna Aminatu bintu Wahb bi mi nga xam ni moom mooy wayjuru sallallahu alayhi wa sallam bi jigéen. Kon leer la goo xamante ni bii daf doon na toxu avec ba temps amagul, espace amagul, daf doon toxu di suñu borom doon am fu mu ko jaarale. Bi mu bindee maam Aadama tam, leer gi dafa wàcc ci maam Aadama di toxu ci doomam yi nga xamante ni bii jaar na ci ba ni mu juddoo ca Makkatal Mukarrama, tudd Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, bu ñu ñëwee ci Seydil Hadj Malick, bu ñu ñëwee ci Xilaasu Zahab, moom en tant que koo xam ni tam dafa taalif ci siira, waaw, dafa taalif ci siira téere bu ràññiku, téere boo xamante ni bii ab dànk la, ab tënk boo xam ni caabi la ci siira. Moom tam leer googu moom la tàmbalee. Mais ci njëlbeenu téere bi daf ko tudd juróom-ñeenti yoon, tudd na ko juróom-ñeenti yoon. Bu jëkk bi, leer gi mi ngi ko tudde al badr, bi wujudil badr, mu muddinaa bi wujudil badr. Lu tax mu tudde ko badr foofu? Par rapport, parce que boobu sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy door a amal, mu commencé jonjoo ak boroomam subhanahu wa taala, sunu borom di ko yippil, waaw, di ko yippil, di ko ràng ay garaat ak ay may, mu mel ni weer wi di tëbboo ak leeram ci jant bi. Ndax ku nekk xam na ni leeru weer mi ngi jóge ci leeru jant. Léegi boobaa sunu borom taxaw taxawaayu jant subhanahu wa taala, sallallahu alayhi wa sallam taxaw taxawaayu leer. Mooy tudd bu njëkk bi. Tudd bu ñaareel bi, abaana min nuurihi la wax. Buur Yàlla moo faccal ci leeram leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru yonent bi nga xam ni nuuran nabi, abaana min nuurihi nuuran nabi. Tudd ñaareel bi, tudd daf koo tudde haadina, wa alama allahu haadina, ngir ishaara ni leer googu, li tax buur Yàlla bindu ko, bu ca noppee ca aalamul xayb, su ñëwee fii ca aalamu shahaada, muhimmatuhu alwaxiida mooy hidayatul insaniya, mooy gindi toute l'humanité, moom moo ko tax a jóg. Bu ko defee foofu pour wane mission leer gi, leer la, leer weer la, mi ngi tëbb ci boromam. Ndax waxoon naa ni wa yuxadirukum allahu nafsa, buur Yàlla moom, lakinna zaataka la tura illa kama tandakku qurba jalaliha al alam. Loolu ko sëñ Cheikh mu sëñ Babacar Bàkke. Waaw, bu ko defee fii mu tudde ko nu haadina, wa alama allahu haadina. Après mu demaat am fu mu ko tuddewaat nuurul huda, uyunul arwaaxi min nuur, mooy leeru njub. Ba tey mooy leeru njub, uyunul arwaaxi. Al anbiyaa war rusul, yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ñoom ñépp sunu ci pas-pasu alxaqiqatul muhammadiya bi, sunu borom moo tax mu bind leen. Ñoom ñëpp tam sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën, mooy seen patron. Mais ànd ak loolu lépp tam ñoo bokk benn mission, muy gindi, ñëw pour gindi doomu aadama yi. Rusulan mubashirina wa munzirin li yalla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul wa kaana allahu azizan xakima. Comme nañ ko waxoon ca amana rasul ba mu yegg. Kon ñoo bokk mission bi. Léegi mu jël li nga xam ne ñoom ñépp ñoo ko bokk, mission ñoom ñépp ñoo ko séq. Ku nekk da ngay ñëw bay ca sa wàll ba sa mission mat, nga wéy, keneen ñëw ba ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu leen boole, mu jël baatu nuur annexe ko ci mission bi, mu nuurul huda. Beneen bi, juróomeel bi, mu tudd ko, tuddewaat ko weer. Waaw, tuddewaat ko weer. Lu tax mu tuddewaat ko weer? Puisque foofu ba tey mi ngi tudd yiiru denc gi ko sunu boroom subhaanahu wa taala dencoon ci fukki kiiraay ak ñaar.
Denc gum ko dencoon ci 10 kiiraay, dëxëñ gum ko dëxëñoon, denc gum ko dencoon ci 12 kiiraay, yoo xam ni kiiraay bu jëkk ba rek sax na fa 10,000 at ci ati foofa, pas ati fii, ndax ati foofa ak ati fii bokkuñu. Léegi comme nag sunu Borom war ko fa ràng ay maqaama, di ko fa ràng ay garaat, di ko fa yippil ay melokaanam subhaanahu wa taala, mu taxaw ba tey taxawaayu weer boo xamante ni dafa war a tëbboo ak leeram ci jant, foofu tam mu wàññeekuwaat leer gi, mu tudde ko weer. Bon, am na feneen fu mu ko tuddaat, mais damir la, daf ko nëbb, wa qaatiun abxuran, foofu daf ko nëbb. Léegi mu juróom-ñaareel bi, bi mu koy tudd, dafa ànd ak yéemu, lillahi nuur. Dafa jëfandikoo benn terme boo xamante ni bi arab bu koy wax, bu bëgg, bu yéemee lëf, bëgg a attirer attention ñi muy waxal ci kéemaane ak yéeme ak li muy waxal, mu ni lillahi nuur. Léegi nuur gi nag, ba mu jaaree ci étape yooyu yëpp mu jaar, bi nga xamante ni bii sunu Borom subhaanahu wa taala namm na leer googu nag toxu ci maam Aadama, ndax moom boroom leer googu nit la war a doon. Te mbindeef mi nga xam ne moom la buur Yàlla nammoon ci kàttanam ak sañ-sañam, mu nekk baayu yarami mbindeef yi, maam Aadama, ba ko sunu Borom bindee ba noppi subhaanahu wa taala, leer googu nag la commencé la toxu ci maam Aadama. Moo tax mu yéem fi nga xamante ni bii fa la jaar, fa la ko buur Yàlla jaarale ba keroog ba mu nar ko roof maam Aadama, lillahi nuur yakunu llahu mudiahu, ba keroog ba ko sunu Borom di jël leer googu nga xamante ni bii dafa mujj nekk ndénkaane, dafa nekk ndénkaane, nekk testament boo xamante ni képp ku koy gàddu, képp kuñ koy roof ci yow, dañ la koy dénk, mu ni lillahi nuur. Kon ñu gis ni boroom Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab noonu la ko toppee ba fa muy waxe naan, am na fu mu waxee takrima nuur ba tey. Foofu la, foofu moom tam, fa muy waxee takrima nuur, tudd bu mujj bi la door a wax nag, la door a indi tur wi nga xam ni moom lañu ko miine fii ci kaw suuf. Mu door a wax nag Muhammadun nuuru abdillah. Moo tax sax yenn bindkati siire yi, personnalité boobu ma doon wax mooy Sayyiduna Muhammad annabiyu nuur, ñoom al ahmadi la ñuy wax, an nuurul ahmadi la ñuy wax. Bu ñu xamee ni waa kaw asamaan ñoom Sayyiduna Muhammad Ahmad lañ koy tudde, ni ko waa suuf di tuddee Sayyiduna Muhammad. Ci kaw loolu am na bu ñu demee ci musnadu fil musnad, ñëw na Ubaada ibnu Saamit, xadis boo xamante 22 714 xadis, taba daarul kutub al ilmiya, Beyrouth. Yonente ba alayhi salaatu wasalaam ñu ni: awwalu ma xalaqa Allahu alqalam. Buur Yàlla xalima ga la njëkk a bind. Loolu Ahmad wax na ko. Xalima, ku nekk xam na ni day capp ci daa. Xalima mooy bindukaay, stylo, écritoire. Xalima day am daa wala mu am encre. Ñu ni xalima ga buur ba ñu wax moom la buur Yàlla njëkk a bind, xalima googu mooy ruuxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamante ni bii mi ngi bëbbe ci bëbbug sunu Borom ko subhaanahu wa taala. Bu ko defee, xalima googu nag moom mooy bëbb ci mbooleem nekkiteef yi. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ni: xalaqa Allahu alqalama min nuurihi wa midaadahu min nuurihi. Buur Yàlla bind na xalima gi ci leeram, Daayi xalima gi itam buur Yàlla mi ngi ko bind ci leeram. Mais dañoo xamul ni xalima googu mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daa jooju mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii gën a firndeel loolu, sunu boroom subhaanahu wa taala, buñ demee ci téere boobu ba tey, lamma xalaqa Allahu alqalam qaala lahu uktub, qaala ma aktub, qaala uktub laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullah. Buur Yàlla bi mu bindee xalima ga, xam na xadis wax loolu, dani xalima ga bindal. Xalima gi ni buur Yàlla lan lay bind? Sunu borom ni ko bindal laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu dañ ciy giseen yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy buntu sunu borom subhaanahu wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw buur Yàlla mooma, waaye nag mbindeef la, mbindeefu sunu borom la subhaanahu wa taala, du doomam, bokkul ak moom dara subhaanahu wa taala. Sunu borom ci sañ-sañam ak mbaaxam moo ko tànn, jox ko cër yooyu nga xamante ni bii jox na ko. Kon mbokk yi, xam naa ñu yemandi fii ba beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.